أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokki Juhdu Tullaab, ginnaaw bi leen nuyoo nuyoo lislaam tamit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppi Oustaz Gora Diop moo jël siwaat ak yéen ci jotaay bii di Juhdu Tullaab li nashri dawaawin aqtaab, comme ni ñu ko baaxoo defee saa su ne. Ñu doon ànd ak yéen seen téere bii di Taysiirul Wusul ila Hadrati Rasul. Mu nekk téere boo xam ne Seex al Islam Seex Ibrahima Ñas moom moo ko taalifoon, doon ci wane cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit doon ko ci tàgg. Mu mel ne àndoon nañ ci ak yéen ba am ci lu mat ñeenti dars, xam ma juróom. Tey nañu fas yéene ko sos ak yéen, tey nañu fas yéene sof ak yéen lañ sosoon ba li ñu suñu waxtu may ñu taxawani foofa bu beneen yoon. Waaye mu mel ne ba passé ñi ngi teg seen baaraam fi Baay Ñas di waxee ne: tawalla rasulullahi amri fa lam yazal yusaaiduni dahri fa sirtu mumajjada. Waaw, dafa nekkoon doon wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de moo féetewoo samay mbir. Waaw, moo ko mas a féetewoo, moo taxit nag ci féetewoo gi mu ko féetewoo mësul dañ di ma dimbali. Waaw, bépp mbir bu ma dugg rek Yonent bi fekk na ma ci dimbali ma, ba ci kaw ndimbalam loola sax ci laa mujje doon jaam bu tedd, jaam bu teral. Te li ma ko may mooy lan? Li ma ko may mooy lan? Ndimbal gi nga xamante ne Yonent bi dimbali na ma ko. Waaw, ak féetewoo gi nga xam ne féetewoo na ko samay mbir. Waaw, mu mel ne kon foofu lañ tegoon suñuy baaraam. Tey nañu fas yéene ko lan sof ba lañu suñu waxtu may ñu taxawani foofu. Waaye Baay Ñas teg ci ne: wa inna atinaa al Mustafa aynu kiimiya faqad saara azban maau milxin taawada. Baay Ñas nee na wa inna atinaa al Mustafa, ittewoo gu Yonent bi di ittewoo benn mbir, soxla gu ko Yonent bi di soxla, aynu kiimiya, loola mooy lan? Jëmmi kiimiya ci boppam. Waaw, kiimiya benn màdd la boo xam ne, wala benn jumtukaay la boo xamante ne moom li baaxuwaayam mooy day soppi ay mbir. Waaw, bokk na rek ci li mu soppi mooy mën ngaa jël ak weñ def ko ca, mu soppi ko or, mu soppi ko or. Soppi ko mu koy soppi nag, waaw, matière boo ci dugal na mu koy soppee ba jox la ca beneen matière, soppandiku yooyu muy def. Neen Yonent bi bu soxlaa benn mbir ba am ci yitte, mbir boobu ci moom dem mujj lañ doon jëmmi kiimiya ci moom, maanaam day soppaliku daal la ko Yonent bi soxlawee. Waaw, mu commencé nag dina jox exemple, ndax nee na la lépp lu Yonent bi soxla rek, lépp lu Yonent bi am aajo, loola ci moom day mujj doon lan? Kiimiya. Te mooy day soxla, te mooy lan? Day soppiku jëm te la ko Yonent bi soxlawee. Noonu muy soppikoo nag mel ne kiimiya, moom la jox exemple, te mooy faqad saara azban maa u milxin taawada. Waaw, soo ko bëggee dégg da naan maa u milxin, ndox moo xamante si ne mu safoon xorom la, moo xam ne taawada ñëpp miin nañ ko ci saf xorom, qad saara azban mujj na doon ndox mu neex. Waaye Yonent bi fekk na ndox moo xamante si ne kenn mënu koo jëfandikoo, gas nañ ab teen pour jëfandikoo ko, ñu ñam ko mu saf sàpp xorom ba dañ koy mujjee leen di wëgge ay jur ak di ko sange seeni jur ndax ñàkk koo mën a jëfandikoo. Yonent bi tiim na ko tafli ca ndox ma mujj leen neex ba dàq ca ndox yi dëkk ba. Waaw, soppiku googu mu soppiku nag, Baay Ñas moom la jox exemple ci lépp loo xamante ne Yonent bi ittewoo na ko rek, day mujj soppaliku lan jëm ca melokaan bu ko Yonent bi soxlawee. Moo tax mooy la faqad soora mujj na nekk maa u milxin, ndox moo xamante si ne mu saf xorom la woon, waaye taawadan mu ñëpp miinoon ci saf xorom, mujj na lan? Asban di ndox mu neex. Kon lépp lu Yonent bi soxla day mujj doon lan? Kiimiya, te mooy day soppaliku ca xaal ba mu nekkoon jëm ca xaal ba ko Yonent bi soxlawee. Waaye Baay Ñas bàyyeegul ba léegi, mi ngi la joxaat yeneen exemple.
Mu ne wala na bairun kaana saaban wa aynaat naxiilun bi aamin biruhu saara musbida. Ba léegi ci yeneen ci ba léegi mi la joxaat lan yeneen exemple, waaye nag bul fàtte ne lii yëpp ñu wax ay mujiza la yoo xam ne Yàlla defal na ko yonent bi. Ba ñu topp mooy wala na nooy na bairun giléem goo xamante si ne kaana soxban dafa nekkoon giléem gu jafe mbir, giléem goo xamante si ne kenn mënu ko woon utiliser, kenn mënu ko woon takk saret, wala nga ne kenn mënu ko woon a sëf dara, wala kenn mënu ko woon a war, wala kenn mënu ko woon a jege ndax màtte gu muy màtte ak fàdde gu muy fàdde. Giléem gu soxoroon goo xam ne ku ko jege bëgg laa fàdd, giléem googa mujj na lan nekk giléem gu nooy, ndax yéenti bi moo ko raay ci loxoom rek, giléem ko mujj nooy ba ku ko bëgg a utiliser wala ku ko bëgg a war wala ku ko bëgg a sëf ay bagage mu nangu. Te pourtant bu njëkk nangul woon loola, waaye yéenti bu ko laal ak loxoom mu mujj lan génn ca xaal ba mu nekkoon ñëw ci ak nooyaay. Waaye ba léegi yemu ca, wa ay naat ñor na naxiilun ay tàndarma yoo xamante si ne bi aamin ci mennum at la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na 100 tàndarma ji ko ci benn at bi, mu màgg ci benn at bi, meññ ci benn at bi, ñor ci benn at bi. Loolu tamit yonent bi def na ko, mu nekk mu'jiza. Waaw, te mooy mu jël 100 tàndarma jëmbat ko ci benn at bi, mu màgg ci benn at bi, ñor ci benn at bi, ñu lekk ko ci benn at bi. Waaye ba tey biruhu soora musbidan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na teen boo xamante si ne comme ni ma ko waxee woon ci kanam, fekk na teen bu kenn mënta woon a jëfandikoo ndax saf xorom, yonent bi tafli ca teen ba mujj doon teen ba dàq ca teen ya. Waaye musbidan nekk teen boo xam ne lan dafa sell di ball, waaye tamit nekk teen boo xam ne dafa neex. Loolu lépp ci ay mu'jiza loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, ñëpp di ci teg seen bët. Waaw, te mooy la boroom xam-xam ba waxoon ne wa min bisqihi l milxul ujaaju zalulu. Waaw, yonent bi fekk na ab teen boo xamante ne kenn mënu ko utiliser ndax saf xorom, yonent bi tafli ca teen ba mujj doon teen ba dàq ca teen ya, waaye tamit teen bu gën a sell ca teen ya. Bàyyi si teg ca ne wa utiqa salmaanun bi shawqi nabiyina wala tatanaaha law malatu lmujallada. Bàyyi si ne wa utiqa goreleef na Salmaan bi shawqi nabiyina ci ngir cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salmaan benn waay la boo xam ne dañ ko jàppoon def ko jaam, waaye dañ ko mujj goreel lan ngir cofeelu yonent bi, cofeel bi ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na ñu goreel ko. Bàyyi si tamit neen loolu boole ko ci. Waaw, mu ne sax wala tatanaha du jeex, teraanga ji Yàlla defal yonent bi du jeex mukk. Law malatul mujallada, donte feesal na bibliothèque yi gën a rëy, donte feesal na li fi nekk ci ay téere lépp wala li fi nekk ci ay kaye yëpp, bind naa ko moom fees dell ci yonent bi, di ko Yàlla defal mun mu koo jeexal. Waaw, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu fi nekk ci ab téere wala ci ay kaye wala ci ay bindukaay, buñ ko bindoon ba mu jeex tàkk ci yonent bi, loolu dina mujj jeex. Waaye nag la Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay teraanga, ci ay karamaat wala ci ay lan mujiza, mën ñu koo jeexal. Waaw, ndax yonent bi moom li ko Yàlla defal moom rek la ko, moom rek moo ko xam. Waaw, yonent bi sax daan na ko wax ne maa arafani xaqan gayru rabbi, ku dul Yàlla mi ma bind xamuma dëgg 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 dëgg. Moo tax waykat bi ne maa absarat aqwaamu gayra xayaalihi xatta alfata siddiqu alaahum nazar wal kullu law alimu jalala Muhammadin id qaama yad'u la amana man kafar. Waaw, waykat ba nee na maa absarat aqwaamu gayra xayaalihi, maa ngi giñ ci Yàlla ne nit ñi gis ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ab takk ndeer, takk ndeer rek lañ gis ci yonent bi, waaye gis ñu ci jëmmi jëmmi yonent bi, gis ñu dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ne xatta alfata siddiqu alaahum nazar, donte Abu Bakar du siddiq li muy jege yonent bi lépp, li muy ànd ak moom lépp, taxul mu gis dëgg-dëgg yonent bi. Waaw, mooy nag wal kullu law alimu jalaala Muhammadin, nit ña buñ gisoon dëgg-dëgg yonent bi, buñ gisoon màggaayu yonent bi dëgg-dëgg, kon id qaama yad'u la amana man kafar, kon kere ba mu taxawee neen Yàlla am na, kere ba mu taxawee di leen woo ci Yàlla, kon kenn du ko weddi. Waaye ñàkk xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moo tax lan mu naan Yàlla ma yónni, ñu ne ko da ngay njabar. Waaw, ndax réere maqaamam. Waaw, moo tax Uwaysul Qarani benn góor Yàlla la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na di ko junju, di wax martabam, te fekk moom juddoogul sax. Waaw, moom ci taabiin yi la bokk, ci taabiin yi la bokk. Waaye Yonent bi toog na di ko junju te fekk moom juddoogul. Ndax Yonent bi nee na: inni la asummu raihata rahmani min jawanibil yaman. Yonent bi toog na ci biir saxaaba yi ne man maa ngi xeeñtu xetu Yàlla ca côté Yaman, te fekk boobu mi ngi ci junju lan, mi ngi ci junju lan Uwaysul Qarani, ndax ak màggaayam. Uwaysul Qarani boobu nag moom moo jàkkaaroo Seydina Omar ne leen Yonent bi yéen gisu leen ko dëgg-dëgg, waaye ab takk ndeer rek ngeen gis ca moom. Waaw, Baay Ñas nee nag yéenti booba li fi nekk ci ay téere lépp su ma ko bindoon ba mu fees dell, téere yi ne mujj jeex, bindukaay ya jeex, te yéenti bi lan du jeex. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci xasidaam ba ne: walam yaji min zawi l iflaaqi wal bulaga bi sijci wa shaari mimma xaaza michaaru. Pour njëkkante temps bi ñu continuer, Baay Ñas teg ci ne: li anna alladi lil anbiya min xawaariqin bihi naalaha al arsaalu xayran muhassada. Baay Ñas nee na li anna alladi, ndaxte li nga xamante si ne lil anbiya, yéent yëpp amoon nañ ko, min xawaariqin ci ay xar baax, li yéent yi amoon ci ay xar baax lépp, bihi te daraja yéenti booba, ci barke bi yéenti booba, naalaha al arsaalu, ci la ko yéent yi amee. Waaw, mboolem yéent yi bu fi mas a jaar, li ko Yàlla defal ci ay xar baax lépp, mboolem yéent yi bu mas a jaar, li ko Yàlla defal ci ay teraanga lépp wala ci ay mu'jiza lépp, ñoom ñu ngi ko amee leen ci barke bi yéent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mboolem ku fi mas a jaar rek, li la Yàlla defal wala li nga am, Yàlla mi ngi ko maye ci barke bi yéent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne li anna alladi, mboolem li nga xamante si ne lil anbiya, ñel na yonent yi, min xawaariqin ci ay xar baax, bihi naalaha al arsaalu, ca darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko amee ñoom yonent yi, xayran mu nekk yiw woo xam ne muhassadan bun dajale la. Waaw, mboolem yiw wu leen Yàlla mas a defal wala xar baax bu leen Yàlla mas a jagleel, bàyyi seen ñi ko am nan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kadaka karamatun li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu li yuhmada. Bàyyi nee na kadaka ni ki noonu tamit la mel, karamatu ahlil wilayati, karama yi nga xamante ne Yàlla may na ko ñooñu wilaya, borom wilaya yi, karama yi leen Yàlla may yépp, fa minhu unilu, ñoo ngi ko amee lan ci daraja yéent bi, ñoo ngi ko amee ci barke bi yéent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne fa minhu, ca moom daal, unilu lañ leen mayee, maa unilu lañ leen may. Waaye nag lu tax ñu may leen ko? Xanaa li yuhmada, ngir ñu lan sant yéent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Baay Ñas nee na mboolem wali bu fi mas a jaar, li leen Yàlla defal ci ay karaama lépp, luñ mas a am ci ay karaama, dañ ko am lan ci barke bi yéent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu tax? Ngir ñu mën a sant yéent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon yéent bi kon seen moom am ci Yàlla kenn mënu koo xam. Kon yéent bi foor na trop te Yàlla. Moo tax lil kulli min jumlati al axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Waaw, comme na mu ko waxee woon ci xasida bale. Bu ko fee bàyyi ñes teg ca ne ayaa barru yaa kaafi bi jaahi nabiyina li tarzuqa ubaydan ma yaruumu wa tursida. Bàyyi ñes nee na ayaa barru, yow mi baax, yaa kaafi, yow mi nga xamante si ne yaa doy mboolem jaam yi. Mi ngi wax ak Yàlla, nee na kay mi nga xam ne yaa baax, yaa gën a baax ñëpp, waaye mi nga xam ne tamit yaa doy say jaam ci lépp luñ bëgg a dugg. Maa ngi lay ñaan bi jaahi nabiyina, ci daraja yi seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan laa lay ñaan? Xanaa li tarzuq, nga wërsëgal wala nga may ubaydan, jaam bi taxaw, maa yaruumu, li muy sàkku ci yow, wa tursida, te Yàlla nga ko jubal.
Waaw, nee na Yàlla, yow mi nga xam ne yaa gën a baax ñëpp, yow mi nga xamante ni yaa doy say jaam, ndax yaa ne man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Kon nag maa ngi lay ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam bi taxaw sa kanam di la ñaan, Yàlla na nga ko may lépp lu muy sàkku, waaye tamit Yàlla na nga ko may ak njub, Yàlla na nga ko jubal. Moo tax mu ne li tarzuqa, Yàlla na nga wërsëgal, Yàlla na nga may ubaydan, jaam bi taxaw sa wet, maa yaruumu, lépp lu muy sàkku, waaye tamit wa tursida, Yàlla na nga ko jubal. Li takfiya anna wakfina dahra sayyidi jamia sururin qad qadayta wa ayyada. Mu ne li takfiya anna, Yàlla nag ñu fegal ba tey tamit, wakfina dahra sayyidi, Yàlla nag ñu fegal tamit seen diiru jamono. Waaw, diiru jamono bi yëpp Yàlla nag ñu fegal, yow sama sang, Yàlla nag mu fegal jamia sururin, mboolem ay mbon mbon, mboolem ayib yi, mboolem sikk yi, mboolem lu bon lépp, Yàlla ñu sa musal. Waaw, mboolem ay yoo xamante si ne qad qadayta, dogal nga ko, wa ayyada, waaye tamit Yàlla ñu kàttanal, Yàlla ma dooleel. Waaw, mu ne man Baay Ñas maa ngi la ñaan, Yàlla nag ma fegal, wala Yàlla ñu fegal sama diiru jamono li feeg ñi ngi dund, Yàlla nag ñu fegal mboolem ay woo xamante si ne qad qadayta, dogaloon nga ko ci ñun, Yàlla ñu ko fegal bu ras, waaye tamit bu ayyada, Yàlla ñu kàttanal, Yàlla nag ñu dooleel bañ ñoo seetaan, ba ñu bàyyi suñu bopp. Mu teg ca wa mudda sifaati min sifaatika sarmadan wa kammil li irfaani wa ilmi wa saddida. Baay Ñas nee na wa mudda, Yàlla nga dolli sifaati, samay leen sifa, ma samay melokaan, Yàlla na ma ko yokkal min sifaatika, jële ko ci say melokaan yow Yàlla subhanahu wa taala, sarmadan, ba faw. Waaye tamit wa kammil, Yàlla na nga matal li irfaani, sama xam-xamu baatin. Waaw, man waaye sama xam-xamu baatin Yàlla na ma ko matalal, wa ilmi, ak sama xam-xamu zahir tamit Yàlla na ma ko matalal. Waaye wa saddida, Yàlla nag ma lan jubal, Yàlla nag ma jubal. Kon saddida bokkut ak saddida. Sadaat gi day firi lan? Ak njub. Waaw, te mooy la Yàlla wax: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kon Baay Ñas nee na Yàlla nag moo jubal, waaye tamit Yàlla mu mottali sama xam-xamu baatin ba mat sëkk, waaye tamit Yàlla mu mottali sama xam-xamu lan? Zahir. Ndax baatin moom bala moo nekk baatin rek day lan? Ànd ak zahir, day ànd ak xam-xamu lan? Zahir. Waaye képp koo gis muy woote baatin te zahir ba demee wut noona, ah, kooku xamale kon nekkatul baatin, waaye lan? Baatin la. Waaw, ndaxte baatin moom boroom xam-xam yi gëstu nañ ko ba ne warta wuuteeg lan? Zahir, warta wuuteeg lan? Sariya. Waaw, te mooy la boroom xam-xam boo xoon ne wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faqra'uhu billaami la binnuuni kalfatini. Waaw, mu ne képp koo gis muy woote xam-xamu baatin, nga dugg ba ci biir gëstu ko, fekk mu wuuteeg sariya, kooko jàppal ne kon xam-xam booba nekkutul baatin, waaye baatin la. Waaw, Baay Ñas nag nee na Yàlla nag mu matal sama xam-xamu baatin, waaye tamit Yàlla nag mu matalal sama xam-xamu lan? Sariya, tamit sama xam-xamu zahir, waaye tamit Yàlla mu jubal. Mu teg ci bayt bi: wa tubsiruni wal muntamina li xisbina manahija xaqil xaqi dahran muabada. Baay Ñas nee na wa tubsiruni, Yàlla nag ma wan yow Yàlla subhanahu wa taala, wal muntamina li xisbina, ak képp koo xamante ne, ak képp koo xam ne sunu kuréel la jàppandu, ak képp koo xam ne mi ngi askanoo ci ñun. Baay Ñas nee na Yàlla nag ma wan yow Yàlla, waaye tamit Yàlla na nga wan képp koo xam ne mi ngi askanoo ci ñun. Loo ñuy wan xanaa manahija xaqil xaqi, yoon yi dëgg-dëgg, dëgg-dëgg yoon wa. Waaw, yoon wa xam ne moom kese mooy dëgg, Yàlla nag ñu ko wan, te soo ñu ko wanee tamit Yàlla nag ñu may kàttanu ñu mën fàtte suñu tànk. Waaw, te mooy li Yonent bi daan ñaan rek: allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba. Waaw, Yàlla nag ñu wan dëgg ba nu xam ne moom mooy dëgg, te nga may ñu tawfiix buñ ca mën a toppee.
Waaye tamit Yàlla ñu woon ay caaxaan ban xam ne mooy ay caaxaan, te ñu may ñu tawfeex gun ko mën a dawee, gun ko mën a moytandikoo. Baay Ñas nag nee na wa tubsiru nii, Yàlla nag ma wan, wal muntamina li xisbina, te it Yàlla na nga wan képp koo xam ne mi ngi askandoo ci suñu mbooloo, képp ku bokk ci ñun tamit Yàlla nga ko wan manahija xaqil xaqi, yoon yi dëgg-dëgg. Waaw, dëgg-dëgg yoon wu jubba Yàlla na ñu ko wan. Dahran, seen diiru jamono nga wan ñu ko ba ñu mën a xool weneen yoon wu dul woowa. Waaye tamit mu abadan, jamono jun saxal ba faw, nga xam ne dootuñu xool weneen yoon wu bokk tey yoon woowa, ginnaaw ban xamee ne moom kese muy yoonu dëgg. Wa tahdina nahja rashaadi a'immatan li ahli tuqa wal fawzi jundan mujannada. Baay Ñas nee na wa tahdina, Yàlla na ñu jubal, nahja rashaadi, yoonu njub. Waaw, Yàlla na ñu teg ci yoonu njub, a'immatan, ñuy ay sang, li ahli tuqa, ñeel ñooñu ragal Yàlla. Waaw, Yàlla na ñu jubal teg ñu ci yoonu lan njub, te def ñu ay sang lan ñu nekk lan sangi képp ku ragal Yàlla. Waaye tamit wal fawzi, ak sangi ñooñu texe, jundan mujannada, te Yàlla nañu def ay soldaar yoo xam ne dañ leen dajale, dëgg rek moo leen di ñor, lu dul dëgg duñ ca teg seen tànk, duñ ko xool, duñ ca jëm. Kon daal man Baay Ñas maa ngi lay ñaan Yàlla ñu jubal teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, te mooy yoonu njub. Waaye tamit Yàlla ñu def ay sang yoo xam ne day nekk sang ñeel képp koo xam ne mi ngi ci ak ragal Yàlla, waaye day nekk sang ñeel képp koo xam ne mi ngi ci ak texe. Waaye tamit Yàlla ñu def ay soldaar yoo xam ne dañuy laxasaayu doon wenn say pour liggéeyal diine ji. Waaw, loolu kese moo nekk lan seen bëgg-bëgg. Mu teg ci bayit bii ci foofu la ñuy daaneel insha Allah. Mu ne salaatun wa taslimun ala man samat bihi jamiul wara wa sahbi wal ali ahmada. Mu ne salaatun, kon nag jullig Yàlla, wa taslimun ak sëlmalam, ala man samat bihi, Yàlla na nekk ca ka nga xamante si ne samat bihi, ca moom, ca darajaam la kawee, jamiul wara, mboolem mbindeef yi. Waaw, mu ne jullig Yàlla ak sëlmalam Yàlla nekk ci sang ba nga xam ne ci daraja sang booba la mboolem mbindeef yi lan amee daraja, waaye ci darajaam la mboolem mbindeef yi kawe. Waaw, ndaxte nit ñi buñ gënee yeneen mbindeef yi, Yonent bi moo tax. Waaw, ndaxte wa laqad karramnaa bani aadama, Yàlla moo teral doomu aadama, wax ko ci Alquran ne ko lépp lu ma sàkk ci kaw suuf yaa tax, Yàlla ko terale. Waaye nag awaa muy bind ñooñu ba leen teral, kam njëkk a bind la gën a fonk, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax Yonent bi Yàlla njëkk a bind, loolu moom sàpp na ci suñu nopp. Ibnu Arabi wax na ko buru benn du ñaar, ñu itam ñu nettali ko: yaa Mustafa min qabli nasati aadami wal kawnu lam tuftax lahu axlaaqu, ayarum maxluqun thanaaka baadama athna ala axlaaqika alxalaaqu. Loolu kon werante mu ca. Kon nag ci daraja sang booba la mbindeef yi yëpp amee daraja, waaye tamit la mbindeef yëpp lan kawee. Waaye wa sax bi, Yàlla tamit nekk ca leen ay saxaabaam yi nga xam ne fu mu mas a geesoo gis leen, ñoom ñi nga xam ne fu lislaam mas a amee naqar ñu laxasaayu gàddu seen jaasi ba lislaam am ndam. Waaye wal ali, Yàlla tamit nekk lan ca waa këram, waa këram ñi nga xam ne Yàlla moo leen lan tànn. Innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt, waaye wa yutahhirakum tathira. Ñooñu tamit jullig Yàlla ak xéewalam ak jàmmam ak sëlmalam Yàlla nekk ca ñoom. Waaye sang bi ma leen juñ sànq ba léegi mooy kan? Ahmada, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal nee na jullig Yàlla ak bu sëlmalam Yàlla nekk ca sang ba nga xamante si ne mboolem mbindeef seen daraja ña ngi ko jëlee ca lan? Ña ngi ko jëlee ca barkeb sang booba, ña ngi ko amee ca barkeb sang booba. Kooka nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye julli googa ak sëlmal googa Yàlla na law ba àgg ca saxaaba ya, Yàlla na law ba àgg ca waa këram, waaye tamit Yàlla na law ba àgg ca mbooleem képp ku leen roy lan ci lu baax. Waaw, képp ku teg sa tànk fa tegoon seen tànk, Yàlla nga bokk ca googa julli ak googa sëlmal. Kon kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fadathu nafsi fama nafsun tusaabihuhu Ma mithluhu basharun wannaasu asbaahu, alqalbu xanna lahu wal aynu tarqubuhu, sallu alayhi faqad awsaakum allahu. In uridu illa islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, walhamdu wal da'wana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.